Sankey's.
Tey ñu bëggoon seq ak ñoom tey benn waxtaan. Mais balaa loolu ñu bàyyi leen ñu présenté wu rek, ñu expliqué ñoom seen boutique, bijouterie bi, ci lan lay dox, lan ak lan lay defar ak ci lan la ñuy yëngu. Bisimilah Baye Fall.
Waaw, bisimilah ku baax, ñu ngi lay siyaar baax, di la joxaat sa wàccuwaay baax a baax, di rafetlu liggéey bi, di rafetlu liggéey bu baax a baax. Waaw, lii moom lu am solo la, di la ñaanal sa borom dafal la ci ndam li nga ci bëgg lépp nag, yow yaa ko xam, ñu ngi la koy ñaanal ci doole Seera Fall, yàlla na ko sa borom dafal. Di siyaar Sénégal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di jiital ci siyaar beeg nuyoo bi yëpp nag Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, di ci teg xalifa bi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Amdi Modou Mbène. Di siyaar tamit ki nga xam ne moom lañ gëm yaakaar ko ñun, te xam ne suñ lépp moom, buñ baaxee tey lépp moom la, muy Serigne Ngunda moom Serigne Bassirou Fall Alxuraan. Di la siyaar baax a baax, di siyaar ñi nga xam ne ñoom laa feggool jataay bi. Kii Ahmad Seck la tudd, nekk sama patron. Kii tamit Modou Fall Mbacke la tudd, nekk sama jëwriñ moom tamit ci kër sëñ bi. Jaajëf Fall.
Waaw, tey suñu bëggoon xam bijouterie Baye Fall Création ci lan lay yëngu ak ci lan ngeen di dox yéen, lan nga ñuy wax?
Waaw, bijouterie Baye Fall Création moom ci li muy dox bëri na, ndax ñun moom dañ da ay Baye Fall, te Baye Fall moom ku ne xam na ni daanaka mën naa ni tëlewul dara. Ñun nag ci lépp la ñuy yëngu, dañuy defar ay jaaro, ay seen lam, lépp loo bëgg daal ci wàllu lu jigéen di takk, boo fi ñëwee di nga ko am. En même temps it yemuñ ci lool, dinañ jaay café Touba, muy café ndox bi, muy café pëndax bi, boo bëggee boo ñëwee fii di nga ko am. En même temps tamit dañuy defar, dañuy jàpp ay njañ. Waaw, comme lii daa bokk ci suñu yoon, dañ koy jàpp di ko defar. Waaw, ci loolu daal ci la ñuy dox.
Loolu ngeen dox am na solo lool.
Waaw.
Baye Fall, ñu bëggoon xam tey jii nii jeunes yi nga xam ni ñu ngi fexe di demal seen bopp. Tey jeune bi nga xam ne mi ngi fexe ba créer business boppam, kooku tey ay avantage am lan la tey?
Ah, ñun de xam naa ni li may ñaax sama bopp daal, di ko ñaax samay moroom man, mooy nit daal bu nekkee ci àdduna, pour man dafa war a gëm boppam. Gëm sa bopp nag mooy bañ a wékku ci kenn, bañ a dépendre ci kenn. Man gëmuma sama waajur dafa yor dara, moo xam bu jigéen moo xam bu góor, daa yor dara ba tax maanaam ma bañ a liggéey, xëy di tëdd wala naa. Man li ma gëm mooy liggéey. Maanaam pour man lépp lu may jariñ rek ci sama loxo bii la war a jógee. Man damaa jàpp ni saa su ne maa war di dimbali doomu aadama yi, waaye doomu aadama warul di ma dimbali man. Man li ma gëm mooy liggéey, ndax liggéey mooy lépp ci àddina. Waaw, doomu aadama daa war di liggéey. Waaw, ndax dafa neex maanaam tey jii nga soxla dara rek làmb sa poos daj ko, waaye soxla dara dem di ko dagaani fenn wala ngay dem di ko, pour man yooyu moom maanaam du dara. Nit moom da ngaa war a gëm sa bopp, liggéey, ndax liggéey mooy lépp ci àddina nag, te jaamu Yàlla it gënu koo kawe. Kon ñun dañoo war a liggéey. Maa ngi ciy soññ nag sama mbokki taal bi yëpp, di ci soññ seen yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal Sénégal ñëpp rek, maanaam nañ gëm seen bopp te dem liggéey, te xam ne liggéey mooy lépp. Man wékkuma ci kenn, du kenn, du politicien, du kenn koo xam ni ci laa wékku. Man daal Cheikh Ibra Fall laa gëm ak sama liggéey bii ma nekk nii. Ku ñëw tamit loo fi dagaan fii nii, ku ñëw loo fi dagaan, boo ñëwee ci doole Cheikh Ibrahima Fall ñu deñ la dimbali ci lool. Waaye ñun daal liggéey la ñu gëm ñun, liggéey kese, parce que liggéey mooy lépp. Waaw.
Waaw, yaakaar naa yéen mbokk internet yi seetaan loolu, ku ko dégg xam ni mooy li Mame Cheikh Ibrahima Fall woote woon, le culte du travail.